Bale li gën a fës ci bopp yéenekaay yi.
Xool leen li nga xam ne mooy suqali réew mi. Ñu jéem cee dox. Parce que nag am na fi nag ay projet, par exemple Medina Baye googe nga xam ne ñu ngi nekk pour moderniser ko. Démb maa ngi gis image yi. Baye Ciss ànd seex xalif bu Medina Baye, Cheikh Mahi, dem gisi le chef de l'État di ko présenté projet bi nga xam ne moderniser ville bi moo leen tax a jóg. Tourisme religieux, ñu fexe ba dooleel ko foofu. Ni ñuy demee paas di dem di yeneen dëkk yi di ko seet, ñu dem defi ko foofu. Liggéey bu am solo ñu ngi koy def foofu. Ñu leen di félicité moom ñoom waa Medina Baye ak nag Baye Ciss bi nga xam ne moom moo porté projet boobee nga xam ne ñu ngi ci def liggéey bu am solo. Yéen kay groupe des médias asma, comme te temps bi daf ñoo xoj, ñu jàll ci li nga xam ne rek mooy yéenekaay bi. Nee nañu nag liy xeeñ neexul benn yoon fii ci réew mi. Sagar mi ngi xeeñ, du samay kàddu, ndax nee nañ affrontement soo moytul dana am, ndax du côté du pouvoir comme de l'opposition. Bu ñu waxee opposition bi, waa PASTEF dank nañu fanaanal, nee nañ dëkkab dóor a fayoo koy tas. Fantasiro fasanteeg sikkim ñu ngi koy xaarandi ci diggante nervi yi. Nervi ñan? Muy nervi yu ña nga xam ne ñoo fare ci opposition bi, PASTEF, wala yu Benno Bokk Yaakaar. Nervi, une culture de violence, ndax nervi yi war nañu doon luy saxal fitna fii ci réewum Sénégal? Point d'interrogation la bu nga xam ne nii yéenekaay bi daal dina ci dikk. Dikk na également ci kàddu yi société civile bi. Ñu ngi ko doon wax sànq, kàddu yi Alioune Tine. Alioune Tine, kàddu yi muy yëkkati jural na ko coow, ndax nag yaa war a wax, kon waxal bu mu la tax a wax loo xamul. Babacar Ba bu Forum du Justiciable nee na ko nag fa nga waxee du foofu, ndax fii réew mi toll, wax bu way buy këpp gaal kenn du ko way ci tefes, te yaa ngi wax wax ju nga xam ne nii ëllëg lu mu jur lu nekk jàppal ne sa loxaa nga ca. Moom parce que baa di bëgguma si ñëw, parce que Birahim Touré da koy tere. Donc li naan bàyyi ili da koy tere. Birahim Touré da koy tere. Baat boobu Birahim di tere, moom nga xam ne Alioune Tine moom la wax. En tout cas Babacar Ba nee na ko fi nga ko waxee du fii, ndax soxlaw ñu loolu. Président Macky Sall nag nee na moom fu mu nekk takku na taxaw, ndax magistrat yi kenn du leen laal fii ci réewum Sénégal. Justice bi faw nag ñu téye ko te na mu waree. Moussa Sow COJER moom moo ko jiite. Moom lu mu wax moo di loo leen ñu jaay rek ñu jënd, boo leen ñu bippee ñu woo leen Illimix, boo leen ñu nee na loo leen def rek jàppale ne mën nañ def lu ko raw, du samay kàddu. Nee na nag moom Moussa Sow la mu xam ne moo di Sonko respecté wul suñu instruction, respecté wul instruction yi nga xam ne xalif bu murid bi moom moo ko joxe, du samay kàddu. Moom Moussa Sow moo ko wax. Sa diwaanu Casamance, Santhiaba Mandiack, ñu ngi ko doon wax ci xibaar yi. Nga yi ñoo jot a wax. Sa diwaanu Casamance, ay ndaw yu nee nañ benn ASP lañ nekkoon doon liggéey si benn chantier, am ñu ñëw ñu fa ñëw yor seen i ngànnaay. Nee nañ César Atoute Badiate fa la ñu bokk, ñëw jël ci kenn yóbbu, enlèvement la ñu wax. Xam nga ne yii ci am réew bu ñu demee bay njox ba ñuy dégg yu ni mel nii, wax fa dëgg neex Yàlla, war nañ ko xeex suñu kaaraange réew mi. Faw ñu gën cee taxaw nag. Yéenekaay bii di L'évidence dafa ñëw ne confrontation nag mënta ñàkk. Confrontation mënta ñàkk fii réew mi toll, te dara warulu ko lu dul procès bu affaire Sweet Beauté, situation sociale tendue bi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci réew mi. Habib Niang moom nee na nag moom tontu na. Habib Niang borom Thiès moom tontu na. La mu xam le moo di Ousmane Sonko nag war na assumer ay erreur am, parce que def na ay erreur ba noppi bëgg ko xeexal. Nee na nag na nangu ay erreur am ba noppi it bañ di utiliser ndaw yi, du samay kàddu. Habib Niang mooy ni xamle. Le Mandat daal di moom it génn ca wet ga, dafa ñëw ci coowal société civile bi nga xam ne fu mu nekk nii nag la leen xajatle moo di coow ya nga xam ne kàddu ya nga xam ne Alioune Tine moom moo koy yëkkati. Ku si nekk am na si nag sa xalaat ñoom ci yéenekaay bi. L'Indépendant daal dina si dikk, la République sicilienne de Macky, gestion bi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy def ci régime bi. Alioune Tine savonne la classe politique et appelle au dialogue, situation politique tendue. Nee nañ Alioune Tine nag nañ waxante dëgg, fu mu nekk nii mayul dara waay politique yi. Waaw, nee na nag faw ak dal daal di am. Audience bu xalif général bu Medina Baye au palais, moom laa doon wax sànq. Yéenekaay bi daal dina ci dikk àndoon Seex Baye Ciss nga xam ne moom la ñu dénk liggéey bi foofee. Ñu bëgg jël Medina Baye, soppi xar kanam gi, def ko mu nekk ville bu mucc ayib, nga xam ne dana doon ville royuwaay ci àdduna bi. Ndax nag ay chantier yu bari ñu ngi ko ciy tudd yoo xam ne bés bu yembee rek daanaka dina doon mbégte ci askanuk Sénégal, suqaliku lay doon ci réew mi. Le Témoin dafa ñëw tenue du Fesnac à Kaffrine au lendemain des drames de 6 kilos ak Sakal. Fesnac nag festival la bu nga xam ne art et culture lañ fa doon def, tëggama dana fa am foofee nga xam ne neneen sa Kaffrine ak l'accident yi fi am nag, est-ce que moment boobu lañ ko waroon a amal? Vox Populi dafa ñëw ba tey ci kàddu ya nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoom dañu koy yëkkati. Alioune Badara Ly moom maire bu Koungheul nee na bu fekkee Ousmane Sonko bind na testament ba noppi, moom ci boppam Wala ñoom ci boppam jënd nañu seen perkal yi lañ war a sàng ba maanaam bés bu ñu faatoo. Gis nga yenn kàddu yi ku si nekk mu ngi koy yëkkati. Forum du justiciable moom ñaawlu na kàddu yi nga xam ne moom la Alioune Tine yëkkati. Comme na temps bi dañoo xoj. Ñu dem ci Odia.
Odia.
Ñu dem ci Odia parce que 8 heures jot na. Ay restaurant Africa Jom moom mooy restaurant bu Alioune Tine, moom la woote. Restaurant boobee nag, client yi kenn la ci moo di Boubacar Ba bu Forum du justiciable. Nee na nag plat bi ñu ko jox moom intéressé wu ko, parce que nag plat bi moom mooy représenté kàddu yi Alioune Tine yëkkati. Nee na moom bu dee loolu moom bëggul. Alors ku si nekk nag, client yaa ngi xool noo koy consommé, ndax ñun dinañ ko consommé am déet, am askan wi dinañ ko consommé am déet. Li ci kanam raw liggéey asma.
Merci beaucoup Mambay Ndiaye. Il est 8 heures passées de 2 minutes, chers auditeurs de Zik FM et Sen TV. Vous êtes bien justement ci ñaareelum ponk mi damay nuyu.